Asalaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Ça va, ça va, ñu ngi si jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, ça va.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Atab Koli.
Tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne ni moo lëmbe coow, moo lëmbe Sénégal fi mu nekk nii, muy manifestation bu amee, yàqu-yàqu yi nga xamante ne nii dañ ko siy nemmeeku. Lu yàqu-yàqu yi day bëri lool, ñu yàq ay oto jàmbur, di yàq ay Auchan, di yàq leneen ak leneen. Yow en tant que jeune, nan nga gisee loolu?
Waaw, man sinon maa ngi nuyu ñëpp, di ñuy yéen ñi ñëw tey di ma solliciter pour mu wax ci loo xamante ne am na importance capitale. Donc déjà jeune la comme ñëpp, dëkk bi Sénégal. Donc loolu vraiment di ko ñaawlu avant tout, parce que dama yaakaar ni tey Sénégal toll na foo xamante ne tey ñu ngi wax pays en voie de développement. Kon am na yoo xamante ne tey gis naa ni du luy jëmal Sénégal kanam, sinon di ko delloo ginnaaw. Parce que tey li ñuy taal noonu wala alal jàmbur ñuy yàq noonu, tey seen i borom ay Sénégal lañ aussi, et puis ñoom ils n'ont rien à voir si problème bii nii. Tey am nañu ci xamante ne tey seen bien bopp la, bokkul si bien yoo xamante ne tey xëy na ñu ñuy xeexal noonu, ku mel ni Sonko wala Macky Sall moomuñu ko. Donc là aussi ba jar nañ ñu bàyyi xel, parce que lii dafa ñaaw, dafa ñaaw franchement, parce que nit ki xamoo nu ma amee alalam aussi, xamoo ci yan jaar jaar la def ba am loolu. Tey boo ko yàqalee ci ay caaxaan, donc je crois que jaru ko daal.
Manifestation bi yoon la, parce que boo xoolee gouvernement bi dañoo commencé toog suñu bopp bi, dañoo sonal ñun jeunes yi rek. Fi mu toll nii am na jeunes yoo xam ne dañuy bàyyi jàng di liggéey te bëgguñu ko, leneen ak leneen sonn leen quoi. Manifestation bi fekkuma fi, mais bu ma si fekkoon damay dem dafi. Waaw, fekkee Auchan yi ñu yàq, Auchan yi français ko moom, te ñun dèjà bëgguñu français parce que dañoo sonal. Tata yi aussi, li si ëpp ñiy liggéey si gouvernement bi ñooy borom. Kon aussi ñaar yooyu yëpp jaadu na pour ñu yàq leen. Mais leen daal laa xam ne man ànduma si pour ñu si yàq, mooy ay oto jàmbur ak i kër jàmbur, mais Auchan yi ak tata yi man ànd naa ñu yàq.
Non, loolu doon na benn affaire boo xam ne tamit si benn côté neexuñu, mais xam nga tamit ñun ñëpp dañoo sës quoi, parce que tamit mën nañu Ousmane Sonko si dëkk bi la bokk. Tey jii am na yoo xam ne ñun jeunesse yi ñun ni duñ ko seetaan quoi. Naay sul tamit ñun ñuy yàq yëfu jàmbur, surtout ay lu ma ne ay Auchan wala yenn ay loo xam ne société française yi ñoo ko moom. Tamit ñun après suñu pertement la tamit, suñu pertement la, parce que suñu xaalis lañ koy fayee. Léegi nag man damay ñaax tamit sama mbokku jeunesse yi nga xam ne ñoom bu loolu amee dañuy topp seen xol di yàq bagage jàmbur, loolu ñu bañ ko defati, parce que loolu dafa naaysul. Waaw, problème bu nekk mën nañ ko régler à tous les façons ba mu des di yàq ay yëfu jàmbur quoi, surtout ay Auchan ba yenn bagage yi.
Waaw, manifestation yi boo gisee gars yi dañuy yàq yëfi jàmbur, ñi ci bokk ak ñi ci bokkut, parce que oto jàmbur yi ñu jël di yàq du yoon, kër jàmbur yi ñu jàpp di yàq du yoon. Affaire bi ñoom nee nañ Sonko la ak ndaw si. Waaw, Sonko ak ndaw si ñoom naan nañ dem ñu lijjanti ko rek, buñ nee ba ci kanamu yoon, lu yoon joxe ñu xam ne yoon moo ko joxe. Mais tey ñooñu di yàq yëfi jàmbur yi, ñuy yàq seen yëf, seen yoon néew ci waxtaan ko dëgg, parce que ñooñu avant ñuy am loolu dañoo sonn, daw nañ ba tey. Réew mi daal buñ ñu ko taalal, réew mi réewu jàmm la, Sénégal réewu jàmm, réewu salaama. Président na xool li muy def bu baax a baax a baax a baax a baax.
Loolu dafa rafetlu, jaadewul sax, ndax xam nga ne lu ñuy yàq lu ne gis nañ bu dem ni di yàq ay Dakar Dem Dikk yoo xam ne société sénégalais yi ko moom, nga ñëw di ko làkk, ki nga xam ne innocent la itam xamu ci dara, nga ñëw yàq otom, loolu yëpp dafa rafetul, baaxul. Ku nan bàyyi policiers yi leen utiliser ñu yàq seen yëfu bopp mbaa yàq lu public yoo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, loolu amul benn sens.
Waaw, loolu moom li ma ko gisee mooy pour man loolu du yoon. Nit booy xeex dara, na nga ko xeex ak discipline ak yar ak teggin, ndax lu la yar mayul réewande mënu la koo may. Mën nañ lijjanti li ñuy lijjanti, teg ko ci yoon sans violent, xam nga, parce que tey ji mën nga sànni nit xeer mu dal koo xamante ne yoonam nekk ci, da doon génn di dem yoonam, nga yàq alalu jàmbur, te ka ngay xeexal defu ca alalam, ku ko ca def alalam. Man daal loolu rafetlu ma ko daal.
Man ni ma gisee mooy lépp daal ci Macky Sall lañ ko mën a delloo, parce que moom su defoon li yoon kon yàq-yàq du am, mais moom mooy jalgati yoon, moo waral gars yi jalgati yoon. Kon lépp ci kawam lañ ko mën a teg. Macky Sall jëwoo moo deful, moo respecté wul Sénégalais yi. Moom daa war a respecté Sénégalais, xam ne ñoo ko fal te yàgg-yàgg dafay jógee. Te nag ñun yàkkamte nañ loolu mu jóge fi, ndax ñun moom Sonko lañ àndal, parce que lu mu baax it dañ ko ñeer ñun bu soobee Yàlla. Waaw, lii daal laa bëgg laa mën a wax moom, ndax ñun pare nañ pour joxe suñu bakkan ngir Sonko. Waaw, su bëggee jàmm nag na def loi, na teg yoon. Su mënta teg yoon, ñun nit lu mu bëgg ñu def ko.
Taal oto jàmbur rek, kar nit ak rey nit ak lu fi am bu muy bett. Sonko li ñu koy def, bul yaakaar ne ñi bokk Sonko rek ñoo ko def. Non, non, nit ñi am na occasion boo xam ne nit ñi ci leen di jaaree def li ñu bëgg a def. Bu ñu jàpp ne ñi far ak Sonko rek wala ñi ànd ak Sonko ñoo def loolu.
Dara mun na xew, nit di romb yoonam nekku, ñoom dem dugg ca def la mu bëgg a def, génn dem. Après ñu jiñ ko gars yi ñoom Sonko. Du loolu. Réew mi moo jaxasoo, lu ne mën na fee am. Pour l'instant nii réew mi lu ne mën na fee am.
Non, man moom lenn rek laa amoon lu ma ci wax. Yàq-yàqu moom, franchement parler, loolu kenn bëgg ko. Affaire yi, gars yi toujours nañ ànd ak dal rek. Waaw, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mu rafet quoi, xol yi nekk benn, xam nga, nit ñi ànd yéenante jàmm quoi. Ñi am fexe jàppale ñi amul ñi, comprendre ñi amul ñi aussi, bañ a sàcc ba ñu dugg ci naka sudul noonu quoi.